Bi dafay jëm ci Aïssatou Diop Fall. Aji Soose, kon yaa ngi fi di seetaan. Aji Soose, amal jom nga dem sëy, utal ci kër baax na. Lady J, nuyu naa leen. Aïssatou Diop Fall, fan yi dama ko gis muy wax rek ci mbiru Lat Diop, di wax rek ci mbiru lu jëm ci Mohamed Dieng. Ma bëgg ko expliquer rek ne ma sol jasneer, kon da ngeen may xaar ma dem simee ko soli jasneer bu tàkk. Loolu ngeen bëgg. Fan yi maa ngi gis Aïssatou Diop Fall, bët bu set mu toog ne dafa am benn une minute wala rubrique bu muy defal Lat Diop. Ma kontaan ci lool parce que Lat Diop suñu Lat Diop la ñun. Bu ñëpp bàyyee Lat Diop, sama Lat Diop la man. Parce que woykat bi léegi bi may woy daf ma ne képp koo séqal teraanga xam na sa ngor, yaa yéwén, yaa gore. Bu nekkutoon ci man it, wax ji mu ko wax damay fexe mu ne ci man. Looloy njëriñu wëy, dañ lay bàkk ba wax la lu nekkut ci yow, nga fexe jikkoo ko. Géwél njëriñ boobu la ñu am. Léegi ma gis ko muy def benn rubrique di ci tudd ay xbet, di ci tudd Mohamed Dieng, di ci tudd lu bari. Gis nga mbiru Lat Diop bi dafa compliqué à ce point. Am na yenn moment noppi ci mooy communiquer ci, am na yenn moment wax ci da nga am stratégie boo war a waxee. Man Cheikh Ahmed Cissé waxoon naa leen ne am na ci dossier Lat Diop, man duma ko mus a wax. Ñàkk a wax ji du dëgg la wala du dëgg de, mais balaa ngay prononcer ci mbir faaw nga balancer. You have to balance everything that's happening. Léegi Lat Diop mu ngi kaso, am na ñu ko dugal kaso, am na ñum waroon a demandooral kaso te demuñ te duñ mus a dem. Donc communiqué bi, bu fekkee ne ki waroon a dugg te ki ko war a dugal dugalu ko, nga communiqué ci kii, da ngay mettre à l'aise kii, te su boobaa kii day subir conséquence, mooy Lat Diop. Ba tey am na audition, ñu rejetel ko liberté provisoire, génnewuñ ko, waxuñ ñu lu leer, ñu ngi ko fa bàyyi. Ban communication la ñu soxla pour mu génn? Lii mooy objectif. Mais Aïssatou, ni ngay communiquer fan yi baaxut. Man en tant que nit ku xam nit, d'accorduma journaliste bu mel ni yow, li nga yore ci poste, ci télé yi nga jaar ak rajo yi. Xam nga nit ñi mën nañ la yeb toog fii Aïssatou nge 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 nge, mais da nga am mérite, mérite boo xam ne juutalu Farba bi yàqut ko, nga divorcé yàqut ko, parce que juutali Farba mayut la ko, divorce mayut la ko, yaa ko liggéey. Bi la Sidi Lamine di jox responsabilité, ndaanaan yi nekkoon Walfadjri dootuñ dajee ci Télé Sénégal. Ngay jigéen jiite ko, ma am ci fierté en tant que défenseur wu jigéen, mais ngay yaay di jabar, téye ko ba mu baax, amul xeex boo dajut nga màtt bañ a bàyyi. Duma d'accord yow moomu noonu, personne bu kawe boobu dem TFM ba tey ñu ngi lay fay sa salaire, liggéeyoo te mënuñ laa dàq ndax xam say droit. Nga toog ci Public SN moom ko, ay xale wër ak yow, nga naan leen man caga laa. Franchement d'accorduma. Su dul dara sax nga xool say doom, xool say njëkki, xool say goro, da nga am nawle. Je ne suis pas d'accord nga toog ne man caga laa, cadavre laa, niw laa, dara safuma. Yaa ngi ridicule sa bopp ci sa làmmiñu bopp, looloo gën a bon. Bu fekkoon da ngay jàngale.
Mën nañoo xam ne yoonu xam-xam may na la lii, mais non, da ngay defante. Kuy defante ci jigéen bu am valeur bu mel ni yow, am métier bu riche bu mel ni journalisme, jàng ko, am ci diplôme, yàgg a téye say poste yu am solo, doo toog ay xale wër la nga moom Public SN naan caga la, cadavre la. Je ne suis pas d'accord. Boobu moom dama bëgg moom beneen yoon sooy communiquer bul tuddati di moo caga la yow bu ko tudd, parce que jàpp la ci journaliste toog ci télé ñëpp di ko seetaan mu ne caga la. Jàpput la ci jigéen, jàpput la ci yaay, jàpput la ci jabar, te da nga am ay nawle. Mais nag damay comprendre humainement, psychologiquement, peut-être da nga ragal ku la wax caga nga, di daw ku la wax caga nga, nga ne man caga laa. Moo tax ci biir wax ji bu ma la dégloo yaa ngi naan luñ la war a wax nga wax ko sa bopp, man balaa may tuur ci mbalit bi ma taxaw fa. Non, loolu bu dee xuloo la, mais xuloo woo, da ngay sensibiliser, da ngay passer message, passer le message bi te bañ a ridicule sa bopp. Ça, je ne suis pas d'accord. En tant que ku la sopp, en tant que ku bokk ak yow Lat Diop, ñuy xeex ci mbiru Lat Diop, d'accord ma foofu. Pour man suma xalaatu bopp, d'accord ma. Néew ma da nga juum nag, parce que yaa xam lu la tax a wax ak looy wax, mais man Cheikh Ahmed d'accord ma. That's my opinion and I am entitled to my opinion. Beneen bi, bi ma gisee nga topp Mohamed Dieng taf ko ne sàcc la, trian, wax yi nga wax ci moom yépp, ñëwente bi ma am, dama gëstu ndax Mohamed Dieng dina la porter plainte, parce que Sénégal la doole ji nga wax ne noonu la Mohamed Dieng am. Yaa wax ne day tëj ku ko neex, yaa ne tëj na nit 10 mois. Ku am doole tëj boobu noonu te defoo ko dara, yow mi ko tooñ. Mais réponse bi moo classique. Réponse bi moo classique. Man Mohamed Dieng du ma porter plainte jigéen, du ma tontu Aïssatou Diop Fall. Lépp lu mu wax ak lu mu war a wax, baal naa ko, ndax xam naa li tax muy wax te du mus a atteindre objectif am. Tontu bi ma ko déggee dama am kersa, ma ne waa duma ko tontu. Lu mu wax ak lu mu waxagul baal naa ko, ndax xam naa li koy wax loo. Beneen bi ci tegu, journalisme dafa yàqu Sénégal léegi. Yàqu bi mu yàqu moo tax nit ñi xàmmeetuñ chroniqueur, présentateur, journaliste. Ci biir journaliste xàmmeewuñ journaliste sportif, économique, journaliste investigation, xàmmeetuñu leen parce que dafa yàqu. Yow en tant que journaliste, journaliste politique xàmmee luñ ko, journaliste culturel xàmmeetuñu leen. Yow en tant que journaliste, dëgg la bi Lat Diop nekkee LONASE jox na la contrat boo mérito nag, 60 millions, mais génn nga contrat bi ñëw ci relation humaine di utiliser sa plateforme ak sa statut journaliste di xeexal Lat Diop. Léegi nekkatoo journaliste. Journaliste xam nga lu ko war? Wax xibaar, point, yem ci. Analyse sax waru ko, day indi chroniqueur mu def analyse bi. Mais su fekkee ne da ngay analyser, da nga war a neutre. Mais wax nga carrément ne da ngay xeexal Lat Diop. I am very happy, man Lat Diop lay xeexal, mais sa posture ak sa statut na nga koy defee mayit la ko. Mayit la ko. Toog rek harceler, def acharnement ci benn nit, lu ne nga dem génne, lu ne nga dem wax, lu ci bokk, lu ci bokkul. Donc objectif bi suñ ko analyser ñett la. Yaa ngi wane ne Lat Diop moo lay wax pour nga xeex Mohamed, te Lat defut loolu, waxut loolu, te arrangé wul Lat Diop. Ñaareel ba, yaa ngi annoncé, parce que yaa ngi naan non, bu ma kenn woo, su ngeen ma woowee pour négocier, ndax da ngay cuxuñ pour ñu jël la jox la dara nga noppi. Su boobaa du jàll, ndax ay nante rek a nekk ci dëkk bi. Beneen man, ndax da nga xamatul rôle journaliste di demee sentiment, te bu micro bi tàkkatee sentiment amut.
Boo doon lire journal, ñu ne la sa yaay dee na sax, da ngay teg message bi, wax journal ba pare, jooy sa yaay, jaale sa yaay. Donc loolu rafetul. Amuloo objectif ci li ngay def. Te Sénégal, ma wax la dara, dangay toog sa plateforme di wax régime mu tegal la lu la neex, mais nit ñi ñoo moom seen bët, dañuy seetaan lu leen neex. Sa vidéo yi mënta passé 1000 vues, 2000 vues, te suma live bi bala ma pare 100 000 personnes seetaan ko, su ma paree mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Donc la ngay wax bu intéressé nit ñi, ñoo koy jëli posté ko. Mais pour ku la def réplique sax, réplique tegaat la sax, day doon problème. Te sa face to face interview ya nga daan def da daan toj àddina. Yow koo waraan a jël, mbokkam yi duñu nelaw. Soo ko jëlee mu tas dëkk bi. Mais léegi da ngay wax ba pare, duñ xam ne Aïssatou mu ngi fi, Diop Fall fi wax na ba pare, kenn du ko yëg. Yaay toog, yaay xataraayu, yaay wax, yaay àtte sa bopp, yaay def jugement de valeur, lépp yaa koy def. Donc loolu ci koo ko gis rek, intérieurement, psychologiquement, elle est vide. Moom mooy encourager boppam. Beneen bi ci des, en tant que frère, en tant que frère, en tant que frère, bàyyil sa bopp bi ngay jox importance ci sa plateforme. Day tax nga ñàkk, day tax nga ridicule. Gisoo gor yi nga toogal dañuy rus sooy wax ci sa bopp. May jeeg bi, may nangam ma añañañaña. Man miy dimbale jigéen ñi, comprendre naa lu tax jigéen di def loolu. Jigéen day taxaw, boo ma laalee xam te boo ko doon dóor mu dee. Donc dafa am benn manquement buy nekk si ñoom boo xam ne làmmiñ leen koy mottale ak ego. Moo tax fala olof di tibbee jigéen matul. Donc li ngay toog naan maay jeeg bi, man leen ragal, maay lii, man maay état, yow suma rakk nga, yow dama lay nangam, dama lay comprendre psychologiquement. Da nga vide intérieurement. Xam nga ne xewatoo, xam nga ne sa kàddu dematul, te bëgg nga amaat importance. Te sénégalais nag moom, gis nga, buñ la bëggee bëgg na la, mais buñ la ne am nga problème. Moom Sénégal xew fi yomb na, mais boo xewee jugaat moo jafe. Ana ndeyloo da ngeen ko déggateem. Moo tax ñi xew ba pare lu ne la leen di bës jaral pour ñu xewaat, mais day métti. Aïssatou, on te comprend que situation bi métti na, mais da nga koy gérer ak mel ni bëggoo xew. Loolu moo lay xewalaat. Nga def critique personnelle ci sa bopp, xool fan nga manqué la, nga jéem koo fixé waat, defaraat ko. Ña ngi doon xalamal dem neen Farba nag bu jëm daral la, munoo ci dara. Lat Diop yegg na daral ba ba pare, tëj neen ko, munoo ci dara, munoo fexe ba mu génn. Kon da nga war a am stratégie, fexe sax sa plateforme nga utiliser ko ba nguur gi joxaat la bopp, nga neexal leen. Sénégal xam nga méttiwul, lépp ci kaw la wee ci ron leen koy réglé. Su ma càmmeñ la nangam wax ba mu génn fii, journaliste yàgg naa génne nit kaso, mais yow amoo influence, mënoo influencer, amoo kàddu, amoo relation. Moo tax manqué manquement yëpp, yooyu yëpp da nga koy xam. Bu njëkk ba nga daan ñam, da nga daan toog, xale yi di wax, ngay régler plateau. Man mii indi nga ma fa, ma ne leen du ma wax ak Jimbori, Jimbori ñëw ma sëgg ci table bi. Man moom damaa bëri fayda, waxuma. Mais léegi yaay waxal sa bopp parce que amatoo koo pousse. Boo leen poussé, amatoo relation, dara ñëwul, doo fay salaire. Donc faaw nga obligé toog defal sa bopp émission, parce que nag ñu bëgg ko ñu bañ ko, am nga statut ci réew mi. Wax dëgg neex Yàlla, xew ak xew moom c'est vrai, mais statut moom am nga ko. Waaw, suñ ne Aïssatou Diop Fall, ñëpp xam ne la. Waaw, xale yi nag réew ne na ay Farba yooyu erreur la, erreur appel la boo xam ne mënul ñàkk, tu vois, you know, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais Lat Diop bi mu nekkee LONASE dafa yëkkati 60 millions, ay millions defal la, jox la. Dëgg la, mérito nga ko, mais humainement xam ne su dee siwal dara, am na ñu la ëppoon crédibilité ci réew mi. Mais li tax mu jox la ko mooy moom ci nguur la nekkoon, nga arrangé nguur gi, mu jàppale la ci loolu. Amul leneen. Na fii moom kenn mënul nax kenn. La preuve, bi Lat Diop wàccee, ndax mën nga koo amati? Bindal sa kayit yóbbu, bindal kayit rek yóbbu LONASE, ndax di nga amati 60 millions? Doo ko am. Kon xam ne ni Sénégal di demee, mais nii gëmuma ne jàppale Lat Diop moo la tax a jóg. Man dama gëm ne robinet yi bi mu tëjee, parce que nag ma wax leen dara, daan am ta amatoo dafa métti. Man bi ma daan jaay àndalaa buri mu dox, bi ma fi Kaliphone ak Adamo jàppee ci àndalaa bi, dama daan xëy kenn du ma ne ñaata la. Dama man chaque jour 1 million plus laa daan def, may xëy weer jaay 25 000. Dafa métti, dafa métti trop, dafa métti.
Donc nga daan am ay subvention la wala subvention, ay subvention muy dugg weer 60 millions, du caaxaan ay satu. Yooyu yëpp boo ko ñàkkee, comprendre na psychologiquement li nga waroon a fay, li nga gàddu woon, xam nga day métti. Mais dañu am culture bu ñu yar ci bu méttee nga muñ ak nga am stratégie. Am stratégie dafa métti. Dama daan xëy nii seet ndax téléphone yi dañ am problème, nekke non non non, ñaari doomaraam yee yàq àndalaa bi. Donc comprendre naa, man bugguma Pastef, duma Pastef, mais nag booy yi dañoo ñëw dóor Amadou Ba, dóor yu métti, jël réew mi ba pare faxas indiwale seen bale. Faaw mu métti. Man mii tey, imaginel jamono bii nii nii bu ma fekkoon Sénégal, fan laa jëm? Amadou Sall nekkatu fi, mu nga Dubaay. Lat Diop mu ngi ci kaso gi. Amadou Ba moom kuy yuuxu mënta nax kuy yuuxu ak ñeneen ñu ma tuddul. Dafay métti, day métti ci man. Konoon heure bii nii fu ma man heure bi bu ma fekkoon Sénégal, barki Sëriñ Bamba, ma dem Pastef. Aw ma choix, damay mel ni Mame Boye Diao, ñëw rek ñëw Pastef, aw ma problème. Dafay métti ay set, on te comprend. Mais sant Yàlla, maa nga Amérique di gën a leer, di doxal sama business. Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yàlla jërëjëf. Man or 3 weer yu teglantoo war na ma Amérique ji samp rek. Donc dina comprendre psychologiquement li dal Aïssatou. Te fu mu nekk ni man stratégie laay lal, neexlanteeg waa Pastef, ñu baal ma, ma ñibbisi ci réew mi. Parce que nag wax ji, Amérique neex na, mel na mun naa Sénégal la ambiance su Sénégal, Almadi, Dakar, dem Medina ziyaare ji xabru baay. Dama namu Sénégal tamit. Ñu waxante dëgg, sëriñ bi mu ngi ci jàmm, gis ngeen ma leer naa. Amérique neex na, waaye ku wax dëgg, bu ma ko nangu ak bu ma ko bañee, namu naa réew mi. Wax dëgg Yàlla, namu naa Sénégal. Damay tëdd man kenn Amérique sax, toog rek ma gis rongo ñi naan far, ma fomp ndànk. Su ma xëyee ñëwaat ci live bi di muñ di ree. Dafa métti, dafa métti. Donc comme man maa mën a dem, maa mën a génn Sénégal, nekk Amérique, namu Sénégal, rawatina yow mi nekk Sénégal ba pare am ay business doxatul, day métti. Nguur gu dem gi moom ci ñun ñëpp la métti. Moo tax opposition dafa métti, opposition dafa métti. Ay surtout suy wax léegi ni muy xataraayu ak bu njëkk réew gi mu nekkee woon ci telem bi. Ah Sénégal, ah ki déggal kenn naan Sénégal du gat, yaa koy wax de, yow mi nekk Sénégal. Waaye man mi fa nam, man xam naa ne buñ noon ku fay 500 millions dem Sénégal ci jàmm tama am ko, ma fay ko. Waaye muñ rek doon gor. Léeg-léeg nga ñëw nag di nax sa bopp naan waaw Sénégal ne namu ma ko, Amérique. Léeg-léeg may nax sama bopp ci live yi, mais bu ma sëggee dama naan ah sëñ bi wàññi ko nag, yow mii ku la noon avion gratuitement, kenn du la tëj, kenn du la wax dara. Kon ngeen xam ne Amérique neexul wala yaramu neen laay duggee ci avion bi, yaramu neen wàcc. Mais mu leer la ne boo demee dem kaso dew ma maa ngi fii. Ku wax ma ne la Sénégal la, Sénégal la neex. Benn waaye woo ma fi naan ma waa Sonko dalaa bëgg, dalay seetaan. Ma ne ko dëgg la kay, ak a baax ku sell ki moom rek la ñuy topp. Mu ne ma noo, maa ngi doon dox sa dossier pour nga ñëw Sénégal. Ma ne ko réseau bi neexut. Man ah du ma diw sànga mañ naxoon ci passeport ba indi ko de. Man ma ne ko réseau bi neexut, naa la rappeler ke Sonko bu ma bëggee na ma woo fii, di ma yónnee, di ma defal teranga, ma toog fii naan moo gën suma yaay, moo gën suma papa. Ku ne yaa ko waxoon, ma ne la damaa juum. Waaye ñëw Sénégal pour Sonko, Yàlla tere. Kay naa toog fii rek, mu bëgg ma à distance, ma bëgg ko à distance, ñu bëggante à distance. Waaw, dem ba Sénégal, garde corps yi ba max la ne doo gis Sonko, dig na la kaay kaay laay lay la lu dew ma ci àddina. Donc Aïssatou, dossier Lat Diop nii ngeen ciy waxee baaxut, ni nga ciy waxee baaxut. Dossier Lat Diop, papi Lat Diop, suñ yaay ju baax jam tàggooloon moo sëyuwaat ak benn góor gu sant Seen, mu am ci doom ju sant Seen, muy xariti Ousmane Sonko plus de 30 ans. Mu ngi ko tuddee doom ju tudd Ousmane Sène Sonko, am na 16 ans. Dame Sène moomu moo jaay Lat Diop am Ousmane Sonko. Dame Sène boobu moo nekk ci dossier Lat Diop. Wax naa leen preuve, wax leen lépp. Surnom la pour Ousmane Sonko, moom ak ku ñuy wax Cheikh Thiam.
Mais fii ma nekk nii, contre nguur gi arrangé ma, moo tax ma noppi. Yéen seetlu leen nu ma noppee ci Pastef. Bu ma leen contré, su ma gat mën naa dagg, te man nitu intérêt la, damaa bëgg jàmm. Moo tax dossier bi duma ciy wax. Man arrangé wu ma. Dëgg gi bu ma ko waxee dina affecté nguur gi. Man nag bëgguma ku ma fekk fii jagat jagatee ma yóbbu Sénégal. Su boobaa aw ma fa ndey, suma yaay gaañu na, suma papa mag la, mu nga Gàmbi. Nit da ngay xam sa bopp. Waaye dossier bi du Mohamed Sène de. Dossier bi du Mohamed Sène de, Dame Sène la. Dame Sène la tudd, moo nekk Eiffage. Kookoo taxoon Sonko daan ñam ay millions Eiffage. Tooli Sonko yi nekk Sébikotane ak yéen, ci turi kooku la nekk. Lu leer laa leen di wax. Yéen a ngi tooñ jàmbur, yéen a ngi koy taqal, yéen a ngi koy tuumaal. Bàyyi leen ko ci jàmm. Dossier bi Dame Sène moo ci teg tànkam. Dame Sène, magam bu mu bokkal benn ndey, kookoo bokk ak Lat Diop baay, mu doon xariti Lat Diop, bokk ak moom lu ne, xamal Lat Diop lu ne. Lat bëgg ko naturellement, ndeke moom du dëgg, moom mbëggeelam du dëgg ci Lat Diop. Dame Sène mii la, mu nga Sénégal. Waaye yow Aïssatou, ñeme woo tudd Dame Sène? Billahi lazi laa ilaha illa huwa, su fekkee Dame Sène boolewul Lat Diop ak Ousmane Sonko jox ko dossier am, li ma bëgg ci àddina ak àllaaxira ci kanami suma borom muy Yàlla, Yàlla bu ma ko am. Bi Dame Sène defee lii yépp, mu am dossier bu amoon. Dossier boobu dañoo woo Mohamed mu jógee Dubaï ñëw waxtaan ak enquêteurs yi, dem delluwaat Dubaï. Mohamed ñëw na, ñu interrogate ko. Interrogate, xam ngeen interrogate, interroger, foog naa interroger la. Mu dem. Dossier boobu nag, waxoon naa leen ko fii. Lat Diop nit ku baax la, waaye nit ku naqari deret la. Yéen ñi ko xam, xam ngeen ne Lat dafa naqari deret, et c'est normal, surtout buur la, Lat Diop la. Yéen ngi dégg, dafa jotee ak Amadou Sall, moom Lat Diop. Amadou Sall ak may dégg, Lat Diop yàgg-yàgg dina génn. Bi ñu jotee ñoom ñaar, man mii Cheikh Ahmed Cissé maa doon dox ci diggante bi di leen jubale. Am na ko tudd Fallou Lo Gaydel, moom laa ci dugaloon. Di dem kër Lat, di dem ci Amadou Sall, di wax ak Lat, di dem ci Amadou Sall, ku ne taxaw fa nga taxaw, mu dëgër lool. Ma ne Lat ne suma mag nga, àdduna du neex ba ma bàyyi la. Ma ne Amadou ne suma rakk nga, àdduna du neex ba ma bàyyi la. Suma rakk nga sax mooy dëgg, waaye en réalité c'est pas vrai. Amadou suma kilifa la, ndax ku la mënul loo mënul sa bopp, sa kilifa la. Ah, Amadou moom suma kilifa la moom, damaa juum ci wax ji. Maa ko mag, maa ko njëkk a judd, mais suma kilifa la. Koo xam ne saa yoo ko gisee mu yëkkati benn billet 10 000 may la ko nga faj sa soxla, kooku sa kilifa la. Waaw, man ku ma ëpp xam-xam, ku ma ëpp xaalis rek suma kilifa nga. Amadou Sall suma kilifa la, pour wax ji leer. Léegi Amadou xam ne Lat suma xarit la, Lat xam ne Amadou suma xarit la, te ñoom ñaar ñu nekk ak man ci jàmm. Xuloo boobu ci ñoom ñaar dafa am lu Lat wax, am lu Amadou wax, duma ca yegg. Parce que Amadou suma nit la, Lat suma nit la. Te am na yenn dëgg fësal ko ci mbooloo, dof rek a koy def. Maanaam dangay may noon bi mu tibb ci lu mu war a wax. Moo tax ma kodeel li Lat wax ak li Amadou wax, mais jotee neen. Ku ne nekk ci sa mbir. Dossier boobu ba mu amee, Dora Balde mii xam na ci dara. Waaw, Dora Balde xam na ci dossier boobu dara. Mohamed Dieng, Amadou Sall, Macky Sall, dox wax, dox wax, dox wax. Maa ngi wax te waxuma nag. Li may wax xam naa ko, mais bugguma koo génnee. Damay expliquer rek. Dox wax, dox wax, dox wax. Ba bi Dora ñëwee LONASE, ba bi Dora génnee LONASE, dossier boobu moom la ñii di tudd naan Mohamed Dieng, Mohamed Dieng, waaye loolu bàyyiwut fa Lat Diop ci kaso gi. Parce que bu doon dossier LONASE nga dégg ci LONASE. Donc affaire LONASE bi duñ ci tëj Lat Diop. Waxoon naa ko, dama koy waxaat fii ba bufta bi wal, du ngeen dégg ñu ne Lat Diop a condamné ci dossier bi concerné LONASE, amul.
Non, waxuma Doro Gueye, Duura laay wax. Doro Gueye moom, Doro musta dem Lonase. Doro moom fu mu nekk nii moom sol na ndox, mu ngi ci saako yi, ñaanal leen ko jàmm. Waaw, man bi ko wéykat yi jàppee di ko wéy laa ko ne boo amul gàllaaj tey nga dee. Nit ku baax la. Chéri Kia ak Clara wala ma wax chéri Racky rek. Léegi dossier bi nga xam ne moom leen téyee Lat Diop, ki ko jaay gouvernement bi, ki dugal Lat Diop, Dame Sène la tudd, rakku Lat Diop la. Dame Sène xaritu Ousmane Sonko la. Lii kay maa leen ko mën a wax. Kia dama juum, man suma xel mi neexut. Clara ak Racky ay dara. Su benn waaye nee na ma yenn saa yi da ngay juum ci tur yi, fekk dafa am bal boo bëgg a sànni. Ma ne ko noo melatuma noonu, mag laa. Racky laa bëgg a wax. Kuy Kia Doro daal, en tout cas nañ ko ñaanal jàmm. Moom fi mu nekk nii gumba tal na leneen lu may tëbutee te mu ñëwaat nag nekkaat ci askan yi, amaat xaalis di joxe. Waaw, Yàlla mooy tege nattu, Yàllaa ko teraloon, nattu na ko, surtout da koy muñ muñ bu rafet. Wattaino bi sabri wa salaati. Donc Aïssatou Diop Fall, dossier bi ngay wax ci Mouhamed mii du loo xam, du loo maîtriser. Wax janga koy wax day mel ni Lata la yónni te Lat Diop yónni wu la. Taxaw bi nga ci war a taxaw du rôle journaliste, rôle journaliste la ak supporter, te yow weesu nga loolu. Su fekkoon ne nag keneen moo ci doon wax, man su ma ñëwee dina gën a ñaaw nii, dina gën a métti nii, waaye mënumaa wax ne dama bëgg Lat Diop di ko jàppale, yow nga bëgg ko di ko jàppale muy sa càmmiñ, nga jóg ci yoon bu bon, ma jóg attaqué la, duma ko def, ëpp naa loolu. Mais dama bëgg nga xam ne yoon boobu du foofu te du dimbale la, te waxoon naa ko boucler, waxoon naa ko boucher, ma ne leen du fi ngeen di dóor, du fii, fële la. Te man Cheikh Ahmed Cissé mii, dossier Lat Diop bi, ñaari nit ci àddina rek a ma ci gën a xam dara. Ku dul ñaar ñooñu gënoo ma cee xam dara. Mais yenn saay soo xamee ni état di demee, xam géopolitique, xam dossier yoo xam ne dafa am rancunier ak mer ak xawma nan personnel, maanaam xeexu personnel, wax dëgg gi day lor sa waay. Wax dëgg gi dafay lor sa waay. Waa vengeance, vengeance, revenge su ci amee, wax dëgg gi dafay lor sa waay. Moo tax dossier Lat bi dox ci suuf, ñaan njëkk sëriñ si dugg ci, ñi am kàddu ci Ousmane Sonko ak Diomaye waxtaan ak ñoom, ñu may ko liberté provisoire mu toog, bu yàggee ñu fàtte ko. Ousmane Ngom mu ngi woon liberté provisoire jamono Abdou Diouf, ba tey jàppuñ ko ko. Sénégal ñëpp a ngi liberté provisoire. Ousmane Sonko sa liberté provisoire ak Diomaye ci leen demee ba jël réew mi. Waxtaan moo koy faj, mais du toog ci télé bi di attaquer kii wala kële, loolu erreur la. Su fekkee ne nag da ngay attaquer Mohamed pour ñam dara, sa droit la, parce que xam naa ne dafa métti lang lépp loo daan am ci nguur ak nitu nguur mënatoo ko am. Ñun ay nante leen xam neen, man maa ngi nii benn man saa àndala buri minimum dinaa daan am weer 10 000. Man moom ci 10 000 laa koy nombre bi duma ko mus a wax, mais xam naa ne soxlawuma woon àndala buri pour mu dox, waaye dama mus a gëm ne nguur day daanu di yéeg. Li la mën a dimbale mooy fexeel am métier te jàpp ko te fonk ko. Moo tax télé bu ñu ma yóbbu àndalaa buri, site bu ma interview àndalaa buri, te dama daan toog, du ma soxla àndalaa buri, du ma soxla xaalis. Tey ñama daan jox ci nguur nekkatuñ fi, su ma leen yaakaaroon perte na, waaye ba tey maa ngi continuer suma àndalaa buri bi. Li may wax mooy Sénégal journalisme doxut fa, télé doxu ci, ñun ñëpp xam neen ko, parce que sponsor yi yaa leen di neexal, dañ ñëwee ni ñu lay jàppale, mais xamuñ valeur u télé, rawatina site internet. Aïssatou doxul ni nga meloon ak Lat ba mu signé la 60 millions. Imaginel bu fekkoon ne tey Toussaint Manga moo ni nga mel ak Lat nga mel ak moom, sa 60 millions day continuer. Su boobaa ndax kon di nga doon toog naan Lonase namm neen Lat Diop? Non, yow yaa namm Lat Diop Lonase.
Yow yaa namu Lat Diop LONASE, mais Lat soxlawul LONASE. Maa toog ak moom, ma laaj ko, mu ne ma bëgg naa Macky ba fu ma teg ma téyel ko ko, waaye man bëgguma LONASE. Macky ma ñaan ma dem fa. Lat moo ko wax gémmiñam, suma nopp néegam, duma ko fenal. Te moom boo ko fenalee bu génnee weddi la. Mais doxatul. Aïssatou, yaa namu Lat LONASE, mais nab Lat namul LONASE. Ah, Lat buñ ko joxoon réew mi mu diriger ko, buñ ko joxoon économie réew mi mu teg ko ci yoon. Plan Sénégal émergence, xaalis bi doon dugg ci réew mi, bureau bi mu doon jaar, Lat Diop moo ko géré woon. Amadou Ba nekk ministre des finances. Macky Sall ko woo ba mu ñëw, ñaan ko na ko téyel ma LONASE, mu dem fekk LONASE ci budget zéro, yóbbu ko 100. Koo koy suma wàññi. Mais nekkuma jamono bu ma ko war a taggee, nekkuma jamono boobu. Man maa ngi ci jamono lijjanti. Amut sëriñ bu ma woowut Sénégal ku mën dara ci dossier Lat bi, di ci waxtaan ak ay kilifa. Te parce que man bi may xaritoog Lat, Lat introduce ma rakam, nii magam, nii yaayam, nii papaam, nii jabaram wala jabaram yi, xaw ma benn lam, xaw ma ñaar, xaw ma ñeent, xaw ma ci dara. Man Lat boppam la ma introduire ak jikkoom ak qualité, ma fonk ko ci loolu point.